Lan moo tax ibaadu yi doo leen dégg ci mbiru góor jigéen? Loolu la moo tax defoo leen ko tem.
Maanaam lan moo tax ñu leen ciy tudd te yéen maanaam nguur jigéen bi gën a mag ci àdduna bi moo taxaw ne maanaam ci yéen la bokk. Jëlal lii.
Ibaadu bu mag baa ngi nii, saa ngoone biram jigéen. Waaw waaw, ak lu sunna wal jamaa bu mag baa ngi nii, sunna ci kaw bi daa ci suuf.
Moo tax ñu leen Lu leen ciy tuddee kay laa xamut fi mu ne kay, wax dëgg Yàlla.
Maa yor drapeau bi.
Xam nga ñee dañoo nëbbatu bañ jàpp leen, kii dañuy fàng moom. Wuy ma des na de, ma may la mbaxuus mbaxuus bi mbaxuus bi.
Xottu taat rëy na.
Ciy bëri de yii ay sama digganteeg yéen de, wallahi ñu ngi ci épisode première fi mu ne, ndax damaa repistinaare affaire yi fi mu ne. Dañuy door, dañuy door, dañuy door. Bisimilah. Góor fu mu ko waxee sax sama moom de nee naa ay xottam, xaw ma lan, xaw ma lu mu wax ci ay toogaayam dem dëgg Yàlla tabarkàlla. Oh pop pop pop, ak lu sonn wal jommi.